Taxayyaroon la ngeen tànn, li ngeen bëgg moo cay ne. Wala am bàyyil lakum aji nekk la ñaal leen ay maanun ay ngëñ baalixatun yoo xam ne yu dëgër la alay naa ki ñun in ilaa yawmil qiyaamati, dafa nekk lu ñu dëgër la ba bis penci. Wa ina lakum, ndax aji nekk la ñeexal leen ngeen wax la maa taxkum li ngeen di xàttee. Salhum, laaj leen, ayuhum anaka na ci ñoom saximun mooy aji warlu bi saalika ci loolu. Wala am bàyyil lahum aji nekk la ñeel suraka way bokkaale, fal yaatu nañ indi bi suraka yi sooy bokkaale seen in kaanu ndem nekk saadiqina di way dëggu. Kon ñu teg foofu suñu baaraam, bu ñu jël si waatee ci kartanal Yàlla doora mën a mottali saar wi ñu tudd. Kon ñii li leen dal Yàlla léeb na ko, leer na naññi. Képp koo xam ne Yàlla jox na la wërsëg mu ëpp sa soxla, dafa laa joxe loo lam la joxe loo la séddeel nag. Boo ko téyee rek Yàlla day mujj téye, bu Yàlla téye nag nga mujj perte. Moo tax mu ne yow ma yuksafu, fàttalikul bis boobu def na huññi an saaqin ci peer, wayu du aw na def na xooleen ñoom ñi bañoon a julli fii ci àdduna, ila sujoodi jëm ci julli, fala yastatiuna duñ ko man. Ñu ne leen ñëw leen ngeen julli, duñ mën a julleeti ndax nanguwuñ ko woon fii. Su ko defee tamit nag Yàlla ne xaashiatan mbir mu muy aji buqeeku absaaruhum seen gis ya, wa tarhaquhum mbir moomu dana yéeg leen zillatun toroxtaane, ku leen gis xam ne torox nañ. Yàlla ñu ne lu ko waral, mu ne waqad kaanoo nekkoon nañ yu doxaw na daan leen xoo ila sujud dem ci julli ci àdduna, fekk waxum mbir moomu ñoom saalimuuna way wér lañ. Su ko defee ñi bañ a julli, loolu tax tey ma fayee leen. Kon fa zarni ba.
Yéen ngi ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsir Alquran yi, numéro bi di daw suuf, mën nga ñu ci envoyé message WhatsApp, incha Allahu rabbi di nga si jot.